Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Xam ne ñoom ñoo fi teew, naqar ak tiis nag la ñu teewee fii nga xam ne ni mooy Diamaguène ci six morts yi nga xam ne ni am na te ñu doon dëgmal jëm yoonu Touba. Ñu ngi ni nag toog ak kenn ci nga xam ne nii mooy yaayu kii ñu naan Déranger. Xanaa balaa ñuy tàmbali dañ koy bàyyi mu présenté wu. Yaay, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la masawu ci métit bi nga xam ne ni fekk nañ la ci.
Jërëjëf, maa ngi sant. Jërëjëf, maa ngi sant leen. Baye Sall moom ku baax la, yërëm na lu mu am bokk kook man. Fu muy dem ne yaay maa ngi dem bërëb ko nangam, su guddee ma yaay damay fanaan. Baye Sall yërëm na ma, lu mu am dina ko bokk ak man. Wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom, affaire bi dafa métti trop. Wax dëgg Yàlla baax na, yaru na, yëg na ay mbokk dëkkandoo mi ci koñ bi, ku mu romb ne ma salaamaaleykum. Na Yàlla moom lu mu dogal rek kenn mënu ci dara. Baye Sall moom sama Baye Sall la woon. Wax dëgg Yàlla, affaire rek métti na ma sama xol trop. Wax dëgg Yàlla, na Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara. Fa mu tëdd rek Yàlla na ko fa Yàlla yi àjjana. Wax dëgg Yàlla.
Naka nga daan dund ak moom ci kër gi fii?
Baye Sall xanaa baax rek ci man, wax ak bugg ay rakkam yi toog. Sama doom jee toog du ko bëggoon, gëmewu ko. Bu wàccee mu kaf ak moom, reetaan ak moom, bañ lu kon dara. Lu mu am mu bokk ak rakkam jee, ñu bokk ñoom ñaar. Baye Sall rek ñëpp la demal, demal na ma, demal ay rakkam ak ay magam. Wax dëgg Yàlla, xale bu yoru la woon rek.
Macha Allah, ñu doon dégg ne am na la mu doon exercer, mooy mbër la woon.
Mbër la woon, doon bëre. Bëri na ñetti yoon, am na ñaar defet, am na benn feet jur jurbel ñaar. Bu soobee loolu Yàlla dogal rek, Yàlla dogal, kenn mënu ci dara.
Amoon na combat wala?
Waaw, mujjoon na am combat nag, combat bu ñaari combat ñu am Dakar bañ ko daanoon na. Ñaari mu am Jurbel dafa daan ñaari bi Jurbel.
Tey bu ñu la woowee ne la Baye Sall def na accident, lan la la fekkoon nga def
Baye Sall maa demal sama rakk bu góor, sama rakk bu jigéen faa demoon. Xam rakk jëkkëram dafa gaañu. Léegi mu dem, day dem ci rob bi. Mu xëy suba ne ma: "Yaay, ñaanal ma, maa ngi dem ci rob bi." Mu jël sama ñaanal ko, ne ko demal ñëw ak jàmm ak salaam. Ñaan ko, ñaanal ko ba pare. Léegi mu dugg sama rakk ji, rakkam bu jigéen bi, jël fa ñaari banaana ak benn mandarine. Man ko: "Yaa ngi lekk mandarine jàmbur bi ak banaana bi, bu ñëwee dina lox dara de." Mu ne moo am ñoo far, sama rakk la, sama mag la, ñoo far, ñoo far, du ma wax dara. May dem, ma ne ko: "Baye Sall, li nga sol da àndul, yaa ngi sol sabadoor ak tubéy, dafa ànd." Mu ne ma: "Yaay, lii laay yóbbu, lii laay yóbbu." Man ko: "Da nga ko waroon sensé ndax lay ànd." Mu ne: "Yaay, lii laay yóbbu, bàyyi ma sol tubéy jëkk lii rek dem, ñaanal ma rek." Man tam ma ñaanal ko, mu dem. Ñu toog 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 ba ay 2 heures yooyu fee ci fa ma demoon ci dëj ba, ma dégg ñëpp di daan di yuuxu. Ma ne: "Lan moo xew?" Ne oto bu ndaw bi demoon de moo def soog.
Te xamoon ne Baye Sall ci la bokk.
Xamoon Baye Sall ci la bokk, moo def soog. Man xamoon sax otom yóbbu na ko sax. Damaa ko ne boo demee fekk oto yi dañoo fees kaar yi, wàññeekul nga ñëw dem fekk kër Lamine Diouf ci dëj bi. Bañ ñëw. Mu ne: "Yaay, du ma ko def ndax Lamine Diouf jiw na ma jiw boo xam ne mun maa ñàkk dem ci dëj bi." Man ko kan loolu baax na kan, man ko kan demal kan loolu baax na kan. Ne ba ma xamoon oto bu ndaw bi dem na, yëguma ci woon dara, xamoon otom la yóbbu. Foofu laa yem ak laa gëj a gis ba tey. Billaay billaay, boobu laa gëj a gis, boobu laa gëj a gis ba tey, gisaatuma ko rek. Ñu toog ba 2 heures, ma dégg ñu yuuxu di jooy di xat di xataraay. Ma laaj lan moo xew, ñu oto bu ne bu demoon jur fee moo def accident. Ma toog moom yàgg, ma dégg ñu ne Baye Sall, Baye Sall. Ma ko Baye Sall ban? Ma dégg benn xale bu jigéen ne: "Way, Baye Sall ci la bokk, way, Baye Sall ci la bokk." Ma daw jóge dëj ba ak samay tànk ne daw ba suñu kër gu mag bi fii ko ñoom bas. Ñu toog may jooy, ñu ne ma Baye Sall bokk ci, ñu bokkuñ ci dara. Baye dañoo xoos rek, dañoo xoos, defuñu dara. Ma ne Baye Sall ci la bokk, Baye Sall bi dawal oto bi nekk ci kanam, Baye Sall ci la bokk, Baye Sall ci dee bi ci la bokk. Ñu ne mukk de bokk ci. Man ko ci la bokk kay, loolu mënul nekk.
Te boobu yëg nga ko?
Boobu yëg naa ko fee ca fee ne bañ may dañ may nëbb ne ma Baye Sall deewul, Baye Sall deewul. Ma ne ko Baye Sall kay dee na, Baye Sall bi dawal oto kay dee na. Ñu toog ba mu yàgg, ñu jooy jooy ba pare, ñu toog am ku ñëw ne ñoom ñëpp a dee. Ak sama rakk bu jigéen bu nekkoon buun te moom bu gaañoon moom tam fan yële, doomam bu góor ci la bokk ak bas, ñoom ñëpp ci lañ bokk ci dëj bi, ci lañ gaañu ñoom tamit, ñoom ñett. Ah billaay, ni Yàlla baax na rek.
Ñu déggoon Baye Sall nit ku bëggoon yaayam la.
Ku bugg yaayam, yëg yaayam, fonk ko, lu ma am dina ko bokk ak man. Ba ci suba bi muy xëy ma ko bàyyi sax jox ma foofu dara, waaye tey de mère bi dafa daan mu ne yaay bàyyil ma ma wàcc, bàyyi sax du ma xëy sëy na nga bàyyi ba suba bu dimanche su ma wàccee dina am lu ma teg sa loxo. Wóor na Yàlla ci suba rek métti na ci xol bi, daf maa métti. Waaye sax nu demem bii métti na ma métti boo xam ne sama xol bii billaahi doon sama soog mu toog fii ci kër ba ci kanam mu nga ne bëgg ay rakkam bay bëgg a dee ak dëkkandoo yi ku mu romb ne salaamaaleykum, ku mu romb jox leen cër rek, romb ku mu romb da lay jox cër, baax yaru billaay sëgg rek ñëpp la jox cër, billaay du sëgg sa xool nit, billaay foo wax ba ne benn baat Baye Sall dafa baax, ah Baye Sall dafa baax na Yàlla ak lu mu dogal kenn mënu ci dara. Man nag maa ñàkk Baye Sall lu ma doon jëriñ xam naa ko, nit la ma doon defal ay rakkam nga ne li ne lay defar rakkam yi yéen leen ñëw ne am leen def leen ni def leen nii billaahi man nag man maa ñàkk, man maa ñàkk.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax, ñu ngi lay masawu bu baax a baax yaay booy, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na gënal fii.
Métti na sama xol bi torop, métti na sama xol bi torop sax. Baye Sall nu ma
Tey ñii fi toog ñëpp même wax bi la ñuy wax, Baye Sall dafa baax.
Dafa baax. Baye Sall bëgg na nit, yaru na, am tey na wax dëgg Yàlla. Bu liggéey ba wàcc dugg na néegam bi, amul xarit amul àndandoo, néegam bi lay tëju tëju. Ma ne ko Baye Sall léegi bëgg nga tëju torop, toogee sa doxantu ba ci kanam nga ñëwaat mu ne ah yaay bàyyi damaa sonn, damay tëdd, damay tëdd nelaw, damay xëy suba, damay teel a xëy suba. Ah.
Amoon na jabar?
De amul jabar.
Ndeysaan.
Amul jabar.
Lan ngay tàggatoo ci moom, lan nga ñu mën a wax ci loo xam ne ni tey soo ko fàttalikoo mu doon benn loo xam ne moom ngay fàttaliku sa diggante ak moom?
Xanaa nag di ko ñaanal rek, di ko ñaanal rek. Fee mu tëdd tey kii maa ngi koy ñaanal ndax Faye Sall yëg na ma, bëgg na ma, wax dëgg Yàlla sonal ma ci dara, ci dara la ma sonal, wóor na Yàlla sonal ma dara. Yàlla kenn mënu ko ak moom. Billaay ama ko joxoon yóbbu na ko, naa muñ rek te muñ rek donc.
Jërëjëf.
Sama oto bi ma amee ay blessure si la ko benn xaritam wooy ku ñu naan Moïse, léegi wax ko ne ko dañoo mujj gars yi ñoo mujjee ñàkk seen bakkan, waaye foofu gëwuma leen, xam nga mënul ne yaa may dégg. Ba ñu woo sama beneen mag ba ku ñuy wax Boy Niang, léegi moo waat Aliou Ndione ne leen ñoom dañoo mujjee ñàkk seen bakkan. Billaahi waaw metti na woon trop nag, billaahi waaye sant Yàlla rek, parce que Yàlla danoon lu gën rek. Waaye Baye daal moom ku baax la moom, billaahi wallaahi taala. Dem rek la si mujj dem damaa yónn weccetam moom si man la mujjee, billaahi ma jël ko ma ñëw ne ko déranger jël naa si weccet bi de waxuma dara, billaahi.
Tey soo amoon kàddu bi nga xam ne nii wala soo koy fàttaliku sa dund gi sa diggante ñaar lan lay doon?
Déranger billaahi kooku chaque jour dama koy xalaat, billaahi père kooku damaa tolloon fi nga xam ne père isaa nii doon na ma gën a jàpp nag, isaa nii moom defuma dara nag, waaye moment yi nga xam ne su ma demee ba mën ko sama wét moom foofu moom bàyyi wala yëg sama xol, billaahi ba tey isaa yëg naa sama xol nag. Waaye kooku père kooku dafa baax, billaahi bëggoon dara metti ma père, barke Serigne Fallou, barke Yàlla taxawu na ma si côté yëpp nag, billaahi. Sama yaay ngay laaj sax mère bi ki Baye daal, billaahi wallaahi wa taala bëggoon dara metti ma, moo ma indi si oto yi,
Defal la pour ngay liggéey.
Moo ma indi si oto yi si camion béton ak suuf yi, billaahi moo ma indi si camion béton ak suuf yi, billaahi may taxale di taxale nii, billaahi lu ñu am nag maa ngi moom ñoo koy bokk nag, maa ngi moom mosuñoo ñaawoo si dara, barke Serigne Fallou Mbacke. Moom indi si su ma demee ba mën sama métier bi, su ma demee bay dawal oto moom moo tax, billaahi war na Serigne Bamba Mbacke. Toll na yenn jamono yi nga xam ne père Baye barki Yàlla nekkoon naa si yeneen xoolal yeneen sax mënuma bàyyi, mu ñëw jàpp ma indi ma si oto yi fii ni nekk ak man, nekk ak man, di nekk ak man, di nekk ak man ba keroog xoolal ñuy jigéendoo si oto yi ba mu dem yor oto bu ndaw, billaahi. Xam nga lu suñ borom xam nga dogal, xam nga jaam mënu si dara bàyyi, xam nga danoon lu gën rek, barki Serigne Fall.
Te nga gën a jàpp incha allah ci li nga xam ne nii
Wóor na Yàlla, wóor na Yàlla, waaw lépp lu mu doon defal meer bi nag man maa ngi si nag, wóor na Serigne Bamba naa taxawu nag samay mag ak ñëpp, billaahi.
incha allah.
Man jàmbaar laa, man mën naa su saa su may xoolee meer bi rek gaan père Wóor na Serigne Bamba Mbacke, lépp meer naa ko taxaw, wóor na Serigne Bamba, man jàmbaar la am, barki Yàlla. Waaw.
Moom ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Nga ñu xamee la Baye Zale, gis nañ la ci yenn combat yi nga am ndam.
Waaw, loolu moom dëgg moom, Baye Zale moom mooy sama nit ma laaxi su ma demee ba doon mbër, barki Alxuraan, Yàlla ak moom. Déranger moo ma defal licence. Di topp sama lépp, barki Alxuraan, laal jëmu bii nii toog, billaahi wallaahi taala, di sonn si man.
Ñoo nekkandoo moo kee fan yii yëpp si nekk.
Billaahi wallaahi taala, di def di yëkkati xaalisam di ma jox. Lan la ma wax? Mu ne ma bu foo ak lundi dama lay yóbbu si benn paa boo xam ne la xam ne maa lay gérer lépp loo soxla. Waaw, damay soxla xaalis sax wax mu yónnee ma. Kon amaana waaw, su ma amee problème sax dama ñëw si moom wax ko mu dem régler ma. Ba ma amee fan yii, ba ma amee problème sama wax gàlle, moo ñëw régler problème bi yëpp, ñëw saaga ma lu nekk, mu wax ma ko ne ma lii ak lii ak lii, di ma jox ay yére may sol. Su ma waree dem fenn mu ne ma boo demee lii lay wax wala lii ak lii ak lii, mu ne ko waa dof loolu la. Amaan na waaw, Yàlla nii la ko bëggee woon rek, nii la ko bëggee woon su ñun. Waaw, ne suñu wéetal dem na de, barki alxuraanu karim, man ma sama xol dem na, billaahi wallaahi taala, waaw.
Nga daan am ay combat di ko gis ren, incha Allah rabbi mu war a dëgmal ci benn bés bu mag.
Billaahi, loolu dafa métti.
Ci wéet tey.
Billaahi, dama say wét, billaahi wallaahi taala, jooy guma ko, wallaahi, barki Seydina Muhammad, dama say wét. Jàmbaar moo dem, jàmbaar ku gëm boppam, nangoo liggéey, dana soxla alal jàmbur, barki alxuraanu karim, te alalam ñëpp la koy bokkal ñëpp. Dana léegi léegi bu yoroon léegi léegi yow yoroo, mu yëkkati loolu la jox la da téye, barki Seydina Muhammad. Dafa bëgg doomu aadama, dafa yëg nit, ba si xale bu ndaw da koy jox lu mu moom, barki alxuraanu karim. Ay xale yu ndaw da nga koy saaga, mu ne leen garaawul. Amaana ñun ñuy toog nii sax, barki Alxuraan, ñun lay àndal, ñun ñuy toog nii, barki Seydina Muhammad, ñun ñuy toog nii, ñun ñii lay àndal. Banaa tuxul, naanul, deful dara. Amaana amoon na si làmb jafe-jafe, waaw, loolu mbër yëpp lay dal, waaw, mbër loolu mbër yëpp lay dal. Maanaam man mii moom lu may wax moom, barki Alxuraan, su ma demee ba tollu fii, barki Seydina, lépp ak déranger moom wutal combat, dafa ramat sama licence, dama jox, dama defal lépp, barki Alxuraan. Waaw, fu mu tëdd fee ne, waaw, Yàlla na ko Serigne Saliou gàttandu ajana, fu mu tëdd fee Yàlla na suuf sedd si kawam. Waaw, billaahi, déranger moom jàmbaar la moom, barki Alxuraan, billaahi, waaw.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.